Lii nag di taarix wu yàgg doxoon ci diggante Amet Njaay ak mbaamam mile. Taarix woowile dem na sax ba waa dëkk bépp daldi koy mujje xam ne reelu goo xamante ni reelu na ko. Amet Njaay ak i naataangoom ca dëkk ba, waaye tamit mbaamam mile ak i naataangoom ci dëkk bi. Mbaam mi dëkkeewul lu moy di toroxal ak a rusloo kii di Amet Njaay. At wu Yàlla sàkk dëkk wi dañuy woote jëkkante goo xamante ni dañu koy amal jëm ci mbaam yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bépp. Bi yoon nag Amet Njaay amuk yaakaar ne mbaamam mii dina ko suturaal, jéem a jël palaas bu njëkk bi wala sax palaasub ñaareel bi. Amet Njaay tàmbali di xont mbaam mi ak a neexal ak a nax, di ko jox lépp li nga xamante ni mbaam mi daf koo bëgg. Waaye du tax benn yoon mbaamam mi daldi am jom. Ay fan yu néew waa dëkk ba daldi woote ni course wi dinañu ko amal bistel. Bés boobu de daldi dikk, waa dëkk bépp daldi génn toog, magi dëkk bi, jigéen ñi, ndaw ñi, ñëpp daldi dikk. Amet Njaay moo njëkk a dikk ànd ak mbaamam. Amet Njaay nga ca kaw mbaam ma, mbaam maa ngay daw, mi ngi daw di ñëw. Ay xel yu rëy, ñëpp ni aa tey jii kat mbaamu Amet Njaay mii dina def jaloore ci course wi. Ñenn ñi sax mu jaral leen ñu teg seen alal ci mbaamu Amet Njaay mi ak ni ñu ko gisee di kat moom mii moom mooy jël palaas bu njëkk bi ci course bi. Ndekete yoo mbaam moom mile ay jikko mbaam képp la wane. Ñi ca des daldi dikk, kenn ku nekk jiital sa mbaam dikk ci géew wi nga xamante ni fa la mbaam yépp di daje, ngir ka jiite yëf ya joxe ndigal, course wi daldi tàmbali. Ay simili yu néew ka jiite yëf yi daldi dikk, daldi wax mbaam yépp nañu sàppe, benn ku nekk na nga yéeg ci sa kaw mbaam. Amet Njaay mbaamam ci digg ba, mbaam yépp sàppe, sàppe gu jub. Mu joxe ndigal ni benn, ñaar, ñett, mbaam yépp fëx, mbaamu Amet Njaay ca kaw, mbaamu Amet Njaay ca kanam, di daw ay xel yu rëy, dëkk bépp di tàccu, jigéen ña yuuxoo, xale ya di tàccu. Mbaamu Amet Njaay ngay daw, ma nga ca kanam a kanam. Benn mbaam rawu ko, benn mbaam jegewu ko. Aa, ñi Amet Njaay bokkal kursu wi amuk jaaxle ak tiitaange ne lu ñu daawul gis kat moom dañu gis, waaye ndekete yow mbaam ak i jikko. Nes tuuti rek mbaam mi tàmbali di indi ay jikko. Mbaam mi daw ba mu neex ka mu tàmbalee tepp teppal, dawatul. Ñenn ñi sax tàmbalee raw kii di Amet Njaay. Amet Njaay dàq ba sonn, mbaam mi tëtëj ni du dem. Doyatul, nes tuuti mbaam mi wëlbati ko wan gannaaw fa nga xamante ni fa la waroon a dem, dëgmal fa nga xamante ni fi la tàmbalee woo. Amet Njaay jaaxle mu gën a yokk. Amet Njaay dàq ba sonn, mbaam mi bañ. Nes tuuti rek mbaam mi daldi goor àgg suuf. Amet Njaay amu ci lu may dàq ba sonn, mbaam mi bañ, mu mujje toog fa mbaam ma toog. Ne ñàkk pexe, pexe la. Ay simili yu néew mbaam mi jógaat taxaw. Amet Njaay amuk yaakaar ne mbaam mi kat dina dem tey jii. Mbaam mi tàmbali di kocc koccal, di kocc koccal ndànk ndànk ba mu neex ka rekk mu fëxaat ci lu xelam di daw. Waaye laata moo àgg fa nga xamante ni fa la course ba war a jeexee, fekk na ñoom ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon rawante woo wile daldi nañuy yegg ba seen i mbaam sax tàmbali di naan, ñenn ñi di may seen i mbaam lu ñu lekk. Moom Amet Njaay mbaamam dogal di yegg. Lii di pàcc bu njëkk jëm ci taarix bu Amet Njaay ak mbaamam bile.